Jërëjëf Oustaz Moukhadam Babacar Niang, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñu ne ci plateau bi ak mboolem ñuy suivre Ramadaniyat. Mbokk yi, yéen ñu jàkkaarloog ñun bis ci toujours ci rubrique gu tënk yi ci daara yi, ñi ngi taxawoon ci lettre laañ. Laañ ci lañ taxawoon. Ñu dem jël lettre bi ci topp. Ginnaaw ba nga amee li ñuy tuddee laañ, am na ñu koy wax daan wax deel ju tooy, deel ju tooy, am ñu naan zaalun. Olof yi di magi réew mi tudde woon ko laañ. Pour booy dem bay wàññi, booy wàññi baat yi, mooy nekk day bokk ci repères yi. Continuel zaalun. Amoon nga ci lettre bu ñu wax, oustaz, amoon nga lettre bu ñu wax saadun. Ma ngay jàng école arabe, saadun ca daara ja, à bas âge nga ko woon jànge saat, saat. Waaye bi nga demee ba yéeg tuuti, sa sëriñ ñi la ah kii kat jàpp ko beneen tur ci jargon woññi alquran, riidu. Riidu, jàpp ko baax a baax pour su ëllëgee su may ñëwaat dina la amal njariñ. Yow mi topp rubrique gu tënk yi ci daara yi, riidu. Demal tuuti, demal tuuti, amal lettre bu mel nii. Noo ko jànge woon? Aynun, aynun nga ko jànge woon. Bu dee ci daara yi ba ngay jàng, nga jànge woon ko ay ndégal, ndax dafa nduróog dégalu fas. Dégalu fas mooy booy yéeg ci kaw fas, am na dégal bu lang ci biir bi, ci ngay teg sa tànk. Ci jamonoy film kaboy, jamonoy film kaboy, professeur Ousmane, Ma Ousmane Ndiaye, dégalu fas ni la daan mel. Ñu tudde ko ayin dégal, ayin dégal. Mag mi ni la ba nga demee ba commencé yeewu, war a yéeg ci niveau supérieur, sa sëriñ daara ñi la léegi bii tuddee ko njomboor, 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 njo. Bon, mën naa din sax ñetti tomb yi: njo, njom, njomboor. Boo joxoon exemple di nga comprendre, waaye nag dina ñëw incha Allah, mais jàpp ko baax a baax. Njomboor, riidu, laañ, laañ, riidu, njomboor, njomboor. Oustaz Babacar Niang, nañ taxaw ci njomboor. Yow mi jàkkaarloog man, bu fekkee da ngaa bëgg a joxe weexal ci Ramadan yaat yi, sa weexal leen dong la, mooy bu dee da ngay suivre Asfiya yi, aboneel ci YouTube Asfiya yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.